Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara Yàlla boole. Ñoo bokk tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi Soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawaal la gane woon àddina andi waale aal. Seyxul Xadiim mbokkam ma nisfu Saxbaan la gane woon àddina fii ci Soodaan. Ñoom ñépp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol, bis ba di altine, xamal luñ la waxul. Ñoo bokk luñ dund itam 70 at yu mat lañ am ci daar. Sëriñ Mamar Jaaratu làqu altine, Seyxul Xadiim làqu na bët yi altine. Altine lañ fi gane woon, ci lañu dem. Ñoom ñépp it weeru suyee ci lañu dem. Diggante Maam Moor Jaara ak Seyxul Xadiim, Yàlla mi xam xëy buy moom rekk a ko xam. Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Seyxu Mamar Jaara Yàlla boole. Ñoo bokk tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi Soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawaal la gane woon àddina andi waale aal. Seyxul Xadiim mbokkam ma nisfu Saxbaan la gane woon àddina fii ci Soodaan. Ñoom ñépp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol, bis ba di altine, xamal luñ la waxul. Ñoo bokk luñ dund itam 70 at yu mat lañ am ci daar. Sëriñ Mamar Jaaratu làqu altine, Seyxul Xadiim làqu na bët yi altine. Altine lañ fi gane woon, ci lañu dem. Ñoom ñépp it weeru suyee ci lañu dem. Diggante Maam Moor Jaara ak Seyxul Xadiim, Yàlla mi xam xëy buy moom rekk a ko xam. Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Seyxu Mamar Jaara Yàlla boole. Ñoo bokk tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi Soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawaal.
Bismillahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk internet yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen mag bi Lagane TV, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen wax ne tey ñu ngi fii ci kër Maam Mor Diarra borom Saam. Ku ne xam ne ni soldaar yi fan yëpp gis nañ ñu ngi ci peinture bi, ñu ànd ko jëwriñ général ak jëwriñ yi ngeen di gis nii yëpp, nga xam ne jëwriñ mi mooy seen jëwriñ di jëwriñ général. Ku ne gis na ne fan yëpp ñu ngi nekk di defaraat kër gi, di peinture rek, lu ne lu ci aajo woo defar rek, lu ne ñu koy defar. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay fay Baye Sall, di ko tawfeex lépp jàmm. Ñu ngi lay ziar baax, di la ñaan tawfeex, di ko sàkku si yow. Waaw, di wax ne ndigal la rek moo tax ñu ne si, ndax fi nga ko teg nag mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon, borom Saam ko fa nekk rek moo nga fa nekkal. Ñu fas yéene fa nekkal waa Mbàkke gépp, fas yéene nekk mboolem jullit rek. Barke Maam Serigne Fall, di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ñu tawfeex ak njëriñ ak barke Maam Serigne Fall.
Jërëjëf jëwriñ général. Kon bu ko defee mel ni ñu ngi ànd ak sëñ Mbacke Touré ak sëñ Abdou Guèye, sëñ Xaam Samb ak gaay yëpp rek, mu mboolem waa daayira soldaar yi borom Saam yi. Ku ne xam na ni fan yëpp ñu ngi ci liggéey bi, nekk di defaraat kër gi. Kon jëwriñ sëñ Mbacke lañ jox, su paree ñu jox jëwriñ Abdou Guèye, ñu sànni ay kàddu te leer la leen liggéey bi ni mu demee, ba ku ne nga xam ne liggéey bi nii lay demee. Ñu ngi fii ci kër Mamor Diarra borom Saam, mi nga xam ne mooy magi sëñ mi Mamor Diarra. Nag Sëñ Tuubaa am na lu mu ci waxoon ne képp ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay, yonent bi fay la, mu Sëñ Tuubaa am fay la, Mamor Diarra borom Saam it dina la fay, ak ku am fay la dina fay. Mel ni Sëñ Fallu tamit yokkoon na ci, moom it day fay. Kon mu mel ni juróom fay. Kon Sëñ Mbàkke, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ziar ñëpp, di ziar bu baax sëñ Saliou borom Lagane TV, ñaanal bu baax tawfeex bu baax, ñaan ci barke Sëñ Tuubaa seen site bi suñu borom gën ko jëmale ko ca site yi nga xamante ne ñoo gën a kawe lépp rek, di liggéeyal Sëñ Tuubaa borom Saam, barke Sëriñ Saliou. Ñuy ñaan bu baax, waaw, Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tam mu wér. Ñaan bu baax Sëñ Abdu moom Sëñ Mahmoud di borom Saam mu yàgg fi loolu tam mu wér, te ñaanal si Abdoulaye Mbacke Yàlla yóbbul suñu borom yokki leeram, taas na si barkeem. Di sant bu baax it nag ci li nga laaj léegi, day sant bu baax sunu jëwriñ Koso, moom moo ngi nii, moom moo njëkk a jox kàddu gi. Daanaka moom bu waxee rek ñun daanaka amatuñ lenn loo xamante dañ koy wax, waaye comme nag soññee la boo xamante ni dañ ñoo da di ndigal ci moom, ñu koy jàllale ci mboolem taalibu sëriñ bi. Ni mu ko waxee rek, borom Saam moom dafa am loo xamante ni kenn amu ko, ndax mën naa ne bokk Sëriñ Tuubaa Waajuru góor ak waajuru jigéen moom rek la ci koo xamante ni maanaam xam nañ ko mu nekk magam di Maam Mor Jaara borom Saam, doon magi mag. Te it sëriñ bi it joxoon ko wàccuwaay bu wér a wér wér, ba li nga ci wax léegi ne ku ko liggéeyal mën nga liggéeyal. Te it mu nekkoon koo xamante ni léppam jaamu Yàlla woon, jaamu Yàlla la woon ak liggéey, loolu rek la nekkee woon ci jamonoom. Bi loolu jàllee it nag it ñun ñi nga xamante ne ñoo di taalibeem nekk fii ànd ci biir kër gi, ànd fe Cheikh Abdoulaye Mbacke, Yàlla rek kay buur, mu tuddee kuréel gi soppay borom Saam di soldaar yi Maam Mor Jaara borom Saam. Ngi koy ñaan sun borom yokki leeram, tas ñu ci barkeem, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, barke borom Saam. Ñuy sant bu baax a baax nag ci loolu, ndax it moom ñun ab Sëñ Abdou Yàllaay buur daanaka suñ ñimee ci biir kër gi fii, moom moo gën a tax ñu ñime fi lu ne, lu ñu fi ñime rek moom moo tax. Sant nañ bu baax a baax ci loolu, te ñaan ku baax suñu borom gën koo dolli. Sëñ Abdou mi fi nekk it suñu borom gën koo dolli. May soññi nag bu baax a baax bépp murit wala bépp taalibe sëriñ bi ak ku foo mën a nekk, kër gi lu fa waay def sa bopp nga ko defal, moo xam ku nu xam, moo xam ku nu xamul. Ndax kat Cheikh Mourou Moustapha moom Cheikhul Khadim dafa waxoon ne dina moom yoonu murit moo ngi fii, te it bu kër gi leeree àdduna sépp, waxut at Sénégal, dana àdduna sépp dana leer, waaye bu ràppee àdduna sépp ràpp. Kon jaadu na ci képp koo xamante ne yaa ngi fii ci Mbàkke, Sénégal, rawatina fii nga xamante ne mooy Mbàkke, kër gi nga bàyyi ko xel te waggar ko, te bàyyi xel ne lépp lu fi waay def sa bopp nga ko defal, ndax ñeenti fay yooyu kat daa yombul. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko liggéeyal di nga am ñetti fay, ndax moom borom Tuubaa dina la fay, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina la fay, Yàlla mi bind jaam yi dina la fay. Te borom sax moom képp ko liggéeyal moom Sëriñ Tuubaa dina la fay, Sayyidina Muhammadu Rasulullah dina la fay, Yàlla dina la fay, te borom saam dina la fay. Te it moo tax ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ne fii ci Mbàkke, ñu bàyyi sun lépp jox ko borom saam, ndax li Sëriñ Tuubaa wax, képp ko liggéeyal moom, képp ku fi nekk moom nga fi nekkal. Sant nañ bu baax nag, ànd ci jëwriñ yi nga xamante ni dañuy def te duñ tàyyi, te dañuy def te duñ damu, dañuy def te duñ gestu, lépp rek ngir bëgg am ngërëmul sëriñ bi la. Waaye maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yal na sëriñ bi defal leen ko te defal leen ci lu kawe seen njortu. Noo ngi sant bu baax mboolem soldaar yi borom saam yi nag, ndax it am nañ paseef. Jigéen ñi saa bu aju ma jotee dinañ dagg seen yite ñëw taxawu liggéey bi, ñiy màjjal dem màjjal, kenn ku ci nekk di jaayante lépp rek ngir bëgg am ngërëmul sëriñ bi la. Lépp nag sunu jëwriñ général lañ koy sante waat bu baax ko sa Baay Faal, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ñaan bu baax a baax dal liggéey bi yàlla na gën a jëm kanam, barkeb Cheikh Fall, barkeb Maam Mor Jaara borom Saam. Xam naa ne daal dañuy yemale foofu kàddu yi, ndax yaakaar naa waxtu wi xaw naa gàtt lool. Ñoo ngi tuub bu baax te jéggaloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mbacke Touré Zikrullah. Mu mel ni bëggoon nañoo xam daayira bi moom ci yeesal kër gi, peinture mi, ñoom nekk loolu rek ci lañ yam, wala ñu ngi defaat leneen loo xam ne si kër gi lay jublu? Te ndax lii mbooloo moo xamante ni ñoom peinture ba peinture la ñu jug, wala daa am daayira boo xam ne dañ coo nosu ba tey? Loolu bëggoon nañ ci ay leeral.
Waaw sëñ Saliou, mu mel ni ne li nga laaj am na solo lool, waaye daayira bi maanaam lépp luy lu baax ñoom ñoo ngi ci di dox, ñoo ngi ci di yëngu, te it ñoo ngi ci góorgóorlu seen kemtalaay kàttan. Ndaxte maanaam bu fekkente ni màggal gi la, dañuy dajal chaque àllarba, dañuy dajaloo di tudd Yàlla, kenn ku ci nekk ci Baay Faal yi wala soldaar yi am nga ci ab bis àllarba bu nekk dañuy dajaloo, xewal guñ dajale màggal Tuubaa gi lañ koy dajaleel ngir gane sëriñ bi ñëw, ñu kar leen di leen berndeel. Am na it yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñoo ngi ci biir, ndax ndogu yi dañ koy togg, bépp kër goo xamante ni sëti borom saami dañ fa nekk, nuy góorgóorlu suñu kemtulaay kàttan, donte ne mënuñoo dajal kër yëpp, waaye suñu kemtulaay kàttan dinañ ci góor ba fa bool mën a àgg ñoo àggale ko fa. Xam naa ne ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñoo ngi koy prévoir pour ci li ne ci kanam. Waaye ñoo ngi ñaan daal xéwal yi na yokk, ndax Baay Faal bu ci nekk am nga yéene jëf ci kër borom saam gi. Te it maanaam kenn ku ci nekk boo sañoon lu kenn lu ñëpp di def, yow kese yaa koy def. Noonu daal na nga ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa daal, kenn képp ku ne ci ëllëg bi, Yàlla na suñu borom defal la xéwal lu sax dàkk nag, ñu gën a mën nangu cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak borom saam. Waaw, noo ngi wax képp koo xamante ne yaa ngi seetaan, maanaam yaa ngi seetaan Lagane TV gii, nga bàyyi xel bu baax a baax a baax, moo xam nga bokk ci kër gi, moo xam nga, ndax Sëriñ Tuubaa moom ñëpp ci bokk, te borom saam mooy sëriñ bi, sëriñ bi mooy borom saam. Loolu daal lañ mën a wax ci loolu.
Jërëjëf sëñ Mbacke Touré Zikrullah. Mu mel ni ñu ngi toog sëñ Abdou Guèye ak sëñ Xaadim Samb. Abdou Guèye Zikrullah moom ba tey rek Mel ni waa ahlu bi yëpp ku ne gis na ne ñu ngi ci liggéey bi. Baye Abdou, yan kàddu nga ciy sànni si liggéey bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare ñëpp te di leen tuubal, di wax ne maanaam suñu jëwriñ sëñ Mbàkke, kàddu yim ci sànni lépp rafet, amul lenn luñ ci mën a teg. Liggéey bi daal fépp buñ doon def fukk benn nañ def ñaar, gën a góorgóorlu te xam ne maanaam defaguñ dara daal, dañuy soog a tàmbali. Liggéey bi des na, mu ngi suñ kanam, du jeex. Te liggéey Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Di ñaan saa borom dëbbuñu kattan ak doole poos ju yaatoo yaatoo yaatu ba yéen ji ñu am ci kër borom saam ji daal ñu defee ko nu kawe suñ jort, te di ko ñaanal Baay Faal yëpp, barki Sëñ Tuubaa, ñu bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa liggéey loolu, barki borom Tuubaa.
Ñu jox jëwriñ Xaam Samb, moom mi nga xamante ni nii rek jëwriñ la ci biir liggéey bi, mu am ay kàddu yum ci leeral. Bisimilah, jëwriñ Xaadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal tawfiix ak jàmm saxatat daara yi, barke borom Tuubaa. Di wax ne mbokk taalibe yi, li ma doon wax daanaka jëriñ wax nañ ko, ku mel ni jëriñ Koso, jëriñ Sëñ Mbàkke ak jëriñ Abdou Gueye, daanaka li amoon solo lépp wax nañ ko. Daanaka dañuy soññaan mbokk taalibe yi di xamante ñoom ñoo ko bokk, muy liggéey Maam Mor Jaara Borom Saam. Di ko soññ mbokk yëpp ñi nekk waa Mbàkke ñëpp, ñu leen wax ne leen lii moo nekk si njitte te moo nekk li nga xam ne moom lañ bëgg, muy liggéeyal borom Saam. Tey wax ne képp koo xamante ni nekk nga Mbàkke, ñi ngi wax ne nga ñëw taxaw ci liggéey borom Saam bi, ndax mooy suñu yitte te mooy suñu lépp. Ndax ginnaaw Yàlla dogal na ne ba borom Saam lañ am te mënuñoo bàyyi dem bàyyi ko ginnaaw, kon nag nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Kër gi nag bu yeesee suñ lépp yees, su ràppee suñ lépp ràpp. Kon nag nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax ngir bëgg mu yees, ngir waa Mbàkke seen lépp yees. Te ñu wax ne tamit borom Touba tamit daanaka borom Saam la amoon, ndax mooy léppam. Kon nag ñun nag bu fekkee ne borom Touba lañ am, dañoo war jàpp borom Saam, surtout nag ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di liggéeyal borom Saam, nga xam ne ni ñoom seen yitte borom Saam lañ ko jox ak turu Yàlla. Kon nag dañu leen ñaanal suñu borom defal leen kàttan ak wér ak tawféex ci doole Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Moussa Fall. Di ñaanal jëwriñ ko sax tamit Yàlla def ko mu yàgg fi lool tànd ak wér, ndax am na yitte lool ci ndaw ñi ngir bëgg ñu liggéeyal borom Saam. Kon nag dañuy ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall mu defal ñu lépp, barke Cheikh Nasir Khadim. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy chef bi Yàlla buur Yàlla suñu borom yokk ak leeram, tax ñu si barkeem, si barkeem Cheikh Nasir Khadim ak képp koo xamante ni njaboot ak borom Saam nga. Ñu ngi bu baax tey jéggulu di ziyaara baax a baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ Xaadim Samb. Kon ba tey dañ ñëwaat jëwriñ Sëñ Mbàkke Touré rek. Sëñ Mbàkke moom, kuréelu soldaar yi borom Saam bëggoon nañoo xam kuréel gi ban année la sos woon. Waaw, ban année nga xamante ni moom lañ sosoon kuréel gi?
Waaw, Sëñ Saliou, loolu dinaa ci sawar wax lool. Na kuréel gi yaakaar naa yàggugul lool nag, waaye 2019 ci la ahlu bi commencé. Waaw, lañ ko sos, lañ ko taxawal. Ñu ñaan nag mu gën a jëm ca kanam, barke borom Saam. Jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen mag bi Lagane TV, yéen wax ngeen wéy di gën di abonné rek ndax ngeen di mën jot suñuy vidéo. Ñu ngi waat fii si kër Maam Mor Diarra ba tey, mel ni ñu ngi toog ak Sëñ Tàkko mi nga xam ne moom moo yor wàllum peinture bi, moom mi nga xam ne moo yor wàllum peinture bi, lépp si loxoom lay jaar. Kon Sëñ Tàkko, mu mel ni nga defal ñu ay leeral rek si wàllum peinture bi. Sëñ Xaadim Ndoye, Sëñ Modou Wade, mu mel ni jëwriñ yooyu yëpp ñu ngi nii, ku ne gis nga leen. Kon Sëñ Tàkko, bisimilah, nga leeral rek ba ñu tàmbalee ba léegi peinture bi ana nu muy demee ak lu fi jotagul a kii ak yooyu.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñoo ngi santaat bu baax ci leeral yu am solo yi, di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar yëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaara te di leen baalu àq, di leen baal, di tuub bu baax ci kàddu yi ñu fiy yëkkati. Mu mel ni soldaari borom Saam yi ñoo fi nekkal képp koo xam ne nii rek taalibe nga, képp koo xam ne taalibe nga rek ñoo la fi nekkal, ndax ñooy yeesal, ñooy bale. Ñu féete woon nag ci jamono ji wàllum pentiir, mu mel ni dañuy yeesalaat weexal. Mu mel ni sori na, ndax liggéey bi moom ba mu dooree yàgg na. Dañuy sàkku sak àjjuma june wala dimanche june ñu dajee fi def ci ab lim. Suñ borom dogal na tey fiñ toll nag mooy kees yi nga xam ne moo nekk ci waañ wi dong moo des ak li wër kër gi. Mu mel ni liggéey bi sori na lool lool lool. Tëjuluñ buntu kenn itam. Mu mel ni jaayante la rek, lu waay jaayante ci suba dañ la ko ci defal, ndax kër gi moom mooy Sénégal. Waaw, ndax Sëñ Fallu daana wax naan bu ràppee àdduna ràpp, bu yeesee àdduna yees.
Kon nag ku fi nekk ñoom nga fi nekkal, ñu taxawlu foofu ba nga ñëwaat ci yeneen laaj ñu daal lay tontu. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Tàkko. Mu mel ni kër gi bañ tàmbalee liggéey bi léegi, ndax mën naguñ ñoo xam ñaata sooy peinture moo fi wàcceguñ? Waaw.
Waaw, sëñ Saliou, si yooyu moom takku na lool, ndax yaakaar naa ajuma ju ne daanañ dagg juróom wala juróom benn ba ñett ba ñeent. Mel lim bi nag dañ ko xaymaagul, waaye xëy na buñ demee ci sëñ Fallou Sall mi nga xam ne moo ñuy jox peinture yi, bu ñu kiyee facture bi rek danañ mën a facturer si yi ni mu mën di toll, waaye lim bi moom takku na lool.
Waaw, jërëjëf sëñ Tàkko. Kon dégg ngeen ko, mbooloo ni ngeen koy déggee. Kon ñu leen wax moom liggéey baa ngi nii rek. Képp koo xam ne am nga looy jaayante, mën ngaa woo jëwriñ général wala jëwriñ Sëñ Mbàkke Touré wala jëwriñ Tàkko mi. Képp koo xam ne diggante nga seen ñoom rek, sa jaayante su accès danañ la ko defal ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.